Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira, di yóbbuloo laay ji nga xam ne moom la sunu borom ne: yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Sadaqallahu alazim. Borom subhaanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen Yàlla te defar seeni wax. Wa qulu qawlan sadida, tey wax wax ju jub. Nee na bu ngeen ragalee Yàlla boole ca di jubal seeni wax, mu defar seeni mbir. Bu defaree seeni mbir ba noppi, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Ku topp Yàlla ak yonent ba ci lii mu wax nag, texe ga texe gu rëy, fawzan azima, ca Ahzaab la ko wax. Mbokk sunu bind mi nu weesu ci rixlatun ila daaril axira moo nekkoon xuraful janna wa xusuruha, te mooy salon yi aljanna ya ak pale ya. Waaw, salon yi aljanna ya ak pale ya. Yàlla na dugg ca pale ya, ndeysaan, amin. Waaw, suñu bind tey kon mooy hal turidu baytan fil janna, mooy suñu bind tey. Ndax bëgg nga néeg, ndax bëgg nga kër ci aljanna? Hal turidu baytan fil janna, ndax bëgg nga kër ci aljanna? Waaw, ku ci nekk ñun xam naa bu déggee question bi, laaj bi, waaw rekk la cay teg. Waaw, jamono jii nga xam ne àdduna nii mu mel la mel, bew ci ñu baree baree bari. Àdduna ji nga xam ne fexe na ba ñu baree bari bëgg ko te moom bëgguwut. Naxekat bu rëy la. Bu dee ci góor ñi, àddunaa ngi mel ni nogay màggate, nun la àdduna màggate. Waaye bu solo ba génn ba faaru rek nga defee ne mooma. Àdduna, sunu mag ñi dañ ko daan misaal ci jigéen. Alaa yaa daadu way xakki. Waaw, keene ko Hamad Suleyma bi sarfi amaziyaati, keene ko abada buruuxun, keene ko am nag melax gu ne melxat ci yaral, keene ko, keene ko, keene ko. Tey gisaa nga jigéen joo xam ne màggat na, Waaye produit yi ci marché bi la bëgg, produit duñ ko bàyyi mu màggat. Buy génn diw tuñ ya, diw bët ya, ba bëgg na koo gis jàpp ne kii ci jànq ji la bokk. Ndeke yoo ci génération ñoom nogay la bokk. Àdduna nun la mel. Biñ fi ñëwee ak léegi rek, ñun ñëpp ku ci nekk war naa xam ne àdduna war naa màggat. Waaw, 1800 ba léegi, lu jiitu 1800 mu nekkoon fii. Àdduna ku ne war naa xam ne war naa màggat. Màggat na bu xubbi daa sax laay wax. Waaye teewul rek ba fi mu nekk nii, bu soloo ba génn rek, nga gis koo xam ne kii àdduna rek la bëgg. Waaw. Waaw, moom nag bëgguutu. Ma ne kon jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi nuur ci bànneex yi. Waaw, ñu bari àdduna wëlbati leen. Léegi topp rabbul ardi wa samaawaati, ñu fexe ba teggi leen ca raay booba, teg leen ci raay boo xam ne ñu bari tege nañ ca, mooy li nga am lépp nga tabaxal ko àdduna. Alxusuur. Waaw, tabax kër goo xam ne, palais boo xam ne, dëkkuwaay boo xam ne, boo inauguré rek ñëpp tiit, nga jékki-jékki bàyyi ko fa dem. Ndeysaan, tëdd ci barab bu tuuti, nga xam ne li nga tabax ak li nga def lépp buñ ko boole woon, fa nga tëdd asaka ja du mat. Waaw. Kon nit ñu baree bari waajaluñu kër gële, waajaluñu fële. Moom daal xosoo yi fii, pale yi fii, macha Allah, immeuble yi, tabarkalla. Waaw, kër goo xam ne R plus nangam. Waaw, karole ci kaw ba ci suuf, piscine yi, lu nang ci biir. Ba mel ni fii moom dootuñu fi jóg. Xam naa su fekkoon na ngaa boole addis ba sax, i'mal li dunyaaka. Waaw, bu fekkoon na ngaa boole ñaar ya, jëfal àdduna bañ defe ne doo fi jóge, da nga caa war a boole jëfal àllaaxira bañ defe ne suba ngay dem. Waaye àdduna mooy fexe ba sens contraire mooy am. Waaw. Sunu boroom nag joxoon nanu benn message bu am solo, boo xam ne bii daf ko adressé woon sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld, afa in mitta fa humul xaaliduun, kullu nafsin daa'iqatul mawt, wala nabluwannakum bi sharri wal xayr fitna wa ilayna turjaun. Sadaqallahul asiim. Soxna Jinde, bu ñu déggoon laaye ji, ñun ñépp danañu waaj ndax ñu mën a am baytan fil janna wala buyutan fil janna. Borom bi ci suratul Anbiya, saar wam tuddee jàmbaar ya, saar wam tuddee al anbiya, la dugal message bu am solo bii ci aaya 34 jàpp 35. Lu borom bi wax ci message bi: wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld. Li la jiitu woon, mu ne ko amul ku ma defal xuld. Xuld mooy ku fi nekk ci doo fi jóge. Waaw, mu ne defaluma ko, li la jiitu amutoon. Ah bon? Waaw, li la jiitu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld. Li la jiitu Loolu amul woon. Maanaam ku fi nekk te du fi jóge, mu ne amu fi. Allahu akbar, moo tax moo fi nekk de. Wallaay moo fi nekk. Yàlla rekk a fi nekk. Laa ilaha illallah. Moo tax ñu koy wax. Arab yi bañ ko xamee, yunti wax leen ko, ñu ne ko duñ ko wax de. Ñun ñi ko xamul nag, ku jaaxle sax ne laa ilaha illallah. Ndekete laa ilaha illallah li muy tekki, yoon sunu borom nee na yonent bi, mu ne ko ah, mu ne ko lu la jiitu amul kenn ku ma defal xuld. Am na nag ñu guddoon fan. Waaw, ñii 100 at, ñii 100 at ak lu topp, ñii 90, ñu dem ba léegi muy xewi. Ku am 70 ñor xom, ku am 80 nag nekk kéemtaan. Waaw, nekk kéemtaan. Ndax doomu aadama yim defar léegi te di ko lekk, yooyoo ko jigut. Doomu aadama yim defar léegi te di ko lekk, yooyoo ko jigut. Ni muy tabaxe jigu ko. Waaw, li koy upp su guddee jigu ko. Waaw, matelas yi muy tëdd jigu ko. Xeeti lal yi jigu ko. Waaw, waaw, ma wax la ko tey. Xeeti naan yi jigu ko. Loolu moo waral 80 at foo ko gisee rek mu ñor xomm. Waaw. Ndeysaan, kenn du fi sax kon. Mu ne yonent bi, ndax day nga fi jóge ñoom ñu des fi? Afa in mitta fahumul xaalidun. Ndax li ma musta defal kenn, da nga fi jóge ma def ko sa ginnaaw. Avant yow alxuldu amut, après yow xuldu du am. Waaw, duma la bàyyi ba nga jóge fi, ñu denc la, dee xew yi, duma ko def. Allahu akbar. Waaw, duma la bàyyi nga jóge fi bañ denc la, dee xew yi. Ah, mu ne duma ko def. Afa in mitta fa humul xaalidun. Ginnaaw dee du xewi nag, ndeysaan. Mu ngoog rek. Araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Waaw, moom Cheikh Al Hadji Malick. Waaw, araaka nasiital mawta, nasiital mawta, fàtte nga dee. Am na yoo xam ne ñi koy def ci pénc mi dañoo fàtte dee. Waaw, kees yi këppeeg, wax ju baaxut jeeg, waga jaane geeg, gëmug njabar geeg, yàqante der yeeg, juxur juxur yeeg yépp. Waaw, jàpp ne dee daa xewi, fekk ne mukk. Araaka nasiital mawt wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Mu ngi ca sa jurul xulub. Waaw, tabarkalla. Imaam Jabel Kuwaate léeg-léeg ma dégg ko ci fajar gi. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Lu xew? Mu ne ko déclaration bi laa bëgg a def. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waaw. Bakkan yéppay mos dee. Kullu nafsin nag. Mellentaan yi dee, xorondoom yi dee, ndeysaan ŋar yi dee, sànqaleñ yi dee, waaw, soccet yi dee, allahu akbar, janax yi dee, kaña yi dee, xar yeeg nag yi dee, bëy yi dee, gëléem yi dee, nit ñi dee. Laa ilaha illallah. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan yépp mos dee. Wolof naan bakkan bu mos dund dana mos dee. Sunu jàngalekat ba Xaaj Ibrahima Sakho danañu defa mas ne, ndax bëgg ngeen ma jox leen luy tee dee? Ñépp ne ko waaw. Mu ne su ma leen laajoon 500,000, da ngeen ma ko jox? Ñu ne kon kay ñu dajale la ko ba mat sëkk. Ndax loolu moom ñun ñépp a ko soxla. Mu ne waaw, yor naa ko de. Góor gi Xaaj Ibrahima Sakho, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Ci mu ne yor naa ko de.
Lii tee dee. Xam nga loolu, Sëñ Abib Sakho, xam nga loolu ci pénc ñéppay intéressé wu. Tant ba ne selaw, ñépp ne tekk, mu ne jàngkat yi bu leen woy. Ñu ne ko ay ca, mu ne ma jox leen ko. Ñu ne waaw, mu ne wut leen bindukaay yi. Tant ba du fëlëx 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 fëlëx, jaay ma ci bindukaay yi, jaay ma ci fii ba mu àgg. Mooy leen, xam ngeen luy tee dee? Ñu ne moom lañ bëgg a xam. Mu ne bañ a juddu. Ci sama góor gi, bañ a juddu. Ah, mu ne bañ a juddu. Moom daal ku judduwut doo dee, waaye ku fi dof dof lu ba juddu, allahu akbar. Tant ba ne tisër. Wax na dëgg de, willaay wax na dëgg. La waaja ne woon morom ja ndeysaan, soo ma joxee 10 000, gis nga jumaa ji li muy gudd gudd, danaa summi sama caay ji tëb ko. Mu ne ko dangay wax rek. Mu ne ko billaahi, boo ma joxee 10 000, gis nga jumaa ji li muy gudd gudd, danaa summi sama caay ji tëb ko. Waa ji dajale ko 10 000 jox ko mu def ci poosam, daal di summi caay ji rek tëb caay ji. Laa ilaaha illallaah. Mu ne ko lii nag? Mu ne ko loolu laa la waxoon de, danaa summi sama caay ji tëb ko. Mu ne ko jumaa ji nga waxoon. Mbokk yi, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Aca, wala nabluwannakum bi char wal xayri fitna. Danañu leen nattoo ñaari équipe. Àdduna ku fi ñëw ci ñaari équipe yi rek nga joué. Mbokk yi, ku ñëw àdduna ñaari équipe yi ñoo la séq. Boo ci am licence rek ca booba ngay nekk, ca ngay fubal. Équipe bu tudd char ak équipe bu tudd xayr. Wala nabluwannakum bi charri wal xayri fitna. Doomu aadama day juddu, yaayam ak baayam defar ko pour mu fubal ci char, àdduna tukki. Dana sonn, sonal li mbokkam, sonal boppam, sonal penc mi, Yàlla duma ko. Ndax équipe bu a char, waaw, bu jëlee tournoi bi fii ci àdduna it, fin de match moom dañ koy remonter. Waaw, remontada. Wal xayr, am ko xam ne kii day juddu, yaayam ak baayam defar ko ngir muy jouer ci alxayr. Ah, waaw waaw, ñaar yooyu doo nga fi am nag. Imma nga nekk ci char wala nga nekk ci alxayr rek, fitna. Ku nekk ci achar ba jóge fi, réccu ko, say bokk réccu ko. Ku nekk ci alxayr ba jóge fi, bég, say mbokk bég. Waaw. Wa ilayna turjauna, ñépp a ñibbisi. Allahu akbar. Wa ilayna turjauna, ñépp la ñuy indi ñu ñibbisi, la ñuy delloosi. Waaw, moo tax koo séen corbillard ba yor ko rek, foofu la jëm. Koo séen ñu jëme ko ca morgue ba, foofu la jëm. Koo séen ñu tëral ko ca kanam ilimaan, foofu la jëm. Yàlla na yéex waay. Kon ndekete kon loolu jar na taxaw. Turjauna jooju, ñépp ay ñibbi. Te yaa ngi gis nit ñi di ñibbi. Ren jii li nga xam ci ñu ñibbi, allahu akbar, ci ñoo xam ne ku yëkkate kàddu penc mi yépp xam ko, li nga ci xam. Te ñoom ñépp wa ilayna turjauna ja lañ doxal. Waaw, seeni mbokk takk seeni tànk, takk seeni loxo, laxas leen perkaal, sànge leen rabal, xeeñal leen parfum, lépp rek wàqi mpax ba mu xóot, def leen ci, ñibbi toggi ceeb. Mu ngoog. Mu tax kon war nañoo taxaw bu baax a baax.
Ba sunu xol yi, xoli nit ñi ñépp jublu ila jannati rahmaan. Ndax loola nekk lu nu bëgg. Dëkkuwaay yooye mooy dëkkuwaay dëgg. Xusuurul jannati, palay aljanna mooy pale dëgg. Poñ-poñoori àdduna yii, lu ci waay mën dajale, lum bari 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 doo yóbbu. Kon fexe ba fële baax mooy li am solo. Tey loolu mooy bénéfice, mooy tonawu ci bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci àdduna te xam ne da nga fi jóge dem ca kër gële nga xam ne ca la gaa yi jëm. Waaw, ndax nit mën naa nekk fii ba génn àdduna te du dëkk ci palais, waaye mu dem fële am sansu dëkk ca palais ya. Ndax li koy may fii, palais yi fii, ñépp amuñu ko. Lay maye ay palais fële, ñépp la ko Yàlla may. Koy exploité dem, ku ko defu nag boo demee mën ngaa ñàkk am. Waaw, waaw. Dañoo amoon ci càlle. Waaw, nit ku ñu tudde ku nitee diku. Jànq ji ñoom xadindi mook nogo yi mii tey ak ñoom ndey sàll ndeysaan jànq dëkk ba. Bu ñëwee ne ko: "Chéri, yaa ngi toog?" Loolu lañ daan wax dof bi. Mu ne: "Ah, da ngeen may jey. Àdduna duma fi am jabar." Loolu dof ba daan wax: "Àdduna duma fi am chéri." Ko ah, mu ne waaye bu ñu demee àllaaxira, bu ñu texee ku am ma am. Waaw, mag ña doon xam li muy wax dañ daan jooy rek ndeysaan. Sama ñoom bàjjen amintaak ñoom yaay njaay, yal na Yàlla yërëm leen. Waaye ñi xamul lim daan wax dañuy ree rek. Waaye waxam ji xóot na. Gone yoo koy fekk ne ko: "Chéri, yaa ngi toog?" Waaw. Mu ne: "Ah, da ngeen may jey de. Àdduna sii duma fi am chéri ndax nii ma mel." Ndeysaan. Mu ne waaye àllaaxira bu nu texee ku am ma am. Wilaay wax na dëgg. Allahu akbar. Waaw. Àllaaxira du seen kenn ñu naan kee ab dof la. Waaw. Ansumaana, àllaaxira du seen kenn ñu naan kee ab dof la. Mukk, loolu fii la yem. Fii la yem de. Waaw. Te handicap bi jàpp nit ki ba tax ñu tuddee ko ko, léeg-léeg nit a ngi dox, kooku ñu naan ab dof tane ko fuuf, raw ko fuuf, man ko. Waaw, léeg-léeg ma nettali leen ci kenn. Waaw, gis ngeen dof ba ñëw fekk imaamu jàkka ja tardé rek, mu yëg ci minbar ba. Waaw, waaye kër bi leen xutba, laa ilaaha illallah, bu mu jeexal xutba ni leen: "Acca, xumu ila salaati ayyuhal munafiquun." Loolu la jeexale xutba ba. Xam naa dinañ ci mës a ñëw incha Allah, léebal leen ko ci léebi fajar yi. Mbokk yi, aljanna xéewalam ya, ngërëmul Yàlla la ca am, gis sa borom subhaanahu wa taala ma ca am. Loolu rekk doyoon na sëkk ñun ñépp ñu boole ko ci sunuy programme. Mbokk yi, benn bi nagu noonu ci rihlatun ila daaril axira, mooy ndax bëgg nga kër ca aljanna? Waaw, bu fekkee bëgg nga, programme léegi. Tabarkalla, loo dégg ñu ne da koy maye nga ne ca. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak sëriñ fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Bëgg leen a firiñ fànceel xibaar tubaab, firiñ fànceel ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii Ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.